Ñu ñëw si 24eelu xadis. Ruwiya an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala, nettali nanu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni guddi Laylatul Qadri nee na daan ci wàcce ñeenti raaya, maanaam mooy drapeau: drapeau cant, drapeau yërmande, drapeau njéggal, drapeau teddnge. Drapeau bu nekk dina ànd ak 70 malaaka ñoo koy amee. Drapeau bu nekk dan ci bind maktubun laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi. Mu ne nag képp ko xam ni ci guddi googu wax na laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi salaasa maratin, ñetti yoon, gafara allahu lahu bi waxidin, Yàlla dina ko jéggal ci benn bi bem mboolem bàkkaaram. Wa anjaahu min annaari bi waxidin, beneen bi Yàlla muccal ko ci safara yépp juróom-ñaar. Wa adxalahu aljannata bi waxidin, beneen bi Yàlla dugal ko ci ajjana ci barke laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Mu ni drapeau cant moom daañu ko tàllal bayna samaai wal ardi, diggante asamaan ak suuf. Drapeau njéggal daañu ko lal ala qabri nabii sallallahu alayhi wa sallam, ci kaw bàmmeelu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Drapeau yërmande daañu ko tàllal ci kaw kaaba gi. Drapeau tedd nge nag dañ ko teg ci kaw benn xeer ba nekk ca jàkka ji ñuy wax Baytul Maqdis. Te kenn ku nekk ca malaaka yooyu indi woon drapeau ba dina ñëw ci fëgg jullit ñi di leen ñaanal jàmm 70 yoon këru jullit gu ne. Ba tey guddi googu yi di guddi 24 fan, sopp nañu ku ci julli juróom benn rakaa, Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon, falaqi ak naasi bu ne ñetti yoon. Kon ki def loolu it, yawmal qiyam bu ñuy réglé jaam yi, moom dañ ko réglé bu yomb, mu ànd ak njabootam dem àjjana.